Alhamdulillahi allazi razaqana Cheikh Imam Muhammadul Kabir Bari saahibul fuyudaat rabbaniya fii Vélingara Waalo. Bu ko defee ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu góor yi, di nuyu jigéen yi, waaye di nuyu mag ñi, di nuyu tamit xale yi, di nuyu dëkkandoor yi, am di jàmm yi ñëpp, di nuyu waa Vélingara Waalo, di nuyu commune de Keur Maba Diakhou, waaye di nuyu région Kaolack bi tamit, di nuyu Sénégal, di nuyu waa Gambia, di nuyu waa Afrique, di nuyu waa Europe, waa Asie, waa Australie, waa Amérique. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah ñu ngi lay nuyu, wala ku koy jëfee ñu ngi lay nuyu, di la jox sunu loxo ndeyjoor, di la baal àq, di la baalu àq. Bu ko defee ñu ngi leen di ziyaare, di leen tatagal, di leen wàcce seen wàccuwaay. Kenn ku nekk sa tur ak sa sant, nga nekk muqaddam ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, wala nga nekk ab taalibe ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, wala nga nekk ab njaboot ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, wala nga nekk ak soppe, wala nga nekk dëkkandoor, wala nga nekk ku sopp waliyu Yàlla yi, ku sopp ñu baax ñi, ku sopp góor Yàlla yi. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu Cheikh Saïd Omar Kébé, ku nga xamante ni mu ngi Gambia, di ko wàcce wàccuwaayam. Di nuyu Cheikh Souleymane Sall Dakar, di ko wàcce wàccuwaayam. Waaye di nuyu Cheikh Malick Ndiaye, moom tamit Kër Ndiaye Lo Dakar, di ko wàcce wàccuwaayam. Di nuyu taalibe yi ñëpp, waaye di nuyu muqaddam yi ñëpp. Buñ tuddee ñetti muqaddam ñooñu ci biir kër gi, laafaale na bépp muqaddam boo xamante ni yaa ngi yeewoo tey ci kër Cheikh Imam Kabir Bari. Waaye buñ nuyee muqaddam ñooñu tamit, ñu ngi nuyu képp koo xamante ni ab taalibe nga, yaa ngi yeewoo ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari. Waaye ñu ngi nuyu tamit soxna yi, ñu ngi nuyu góor yi, ñu ngi nuyu jigéen yi, fàttewuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci kenn, kuñ tudd turam wala kuñ tudd turam. Waaye ñëpp nañ xam ne làmmiñ bi mënut koo xisaab loolu lépp. Waaye nag suñ tuddee ñeneen rek ñu doylu ci ñooñu ci kattan Yàlla, comme que Yàlla rek moo ñu tax a jóg, Yàlla rek moo tax ñuy wax, Yàlla rek moo tax tamit ñuy addu. Te Yàlla la ñu Cheikh Imam jàngal, Yàlla la ñu Cheikh Imam woon, bennoo la ñu Cheikh Imam jàngal, bennoo la ñu Cheikh Imam woon. Kon bu ko defee suñu nekkoon sax ñu ne benn jëmm kese muy Muhammad, Muhammad boobu noonu ñun ñëpp Muhammad laafaale nañu, laafaale na góor, laafaale na jigéen, laafaale na mag, laafaale na ndaw. Bu ko defee kon ñu ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan, di leen baalu àq bu baax nag, di leen baalu àq bu baax, di leen baal àq tamit ci kattan Yàlla incha allah. Di nuyu sunu sang, sunu wasila, sunu yaakaar tey ak tey ak ëllëg, xalifa Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, ala wa huwa Mawlana Cheikh Jamal Abdourahman Bari, ku nga xamante ni moo toog Vélingara Waalo fii nii, waaye toogal ñu ci pays Yàlla yépp, toogal ñu Afrique, waaye toogal ñu Europe, toogal ñu Asie, toogal ñu Australie. Bu ko defee ñu ngi koy ziyaara, ziyaara xaasatan, ziyaara boo xamante ni mën nañu wax ne fii lañ koy tàmbalee, wala làmmiñ mën na koo tàmbale, waaye xel ak xalaat ak xol mënut koo jeexal. Ci ndigalam moom Cheikh Jamal Abdourahman Bari, gannaaw bu waxtaanee ay rakkam Cheikh Nuhu Bari ak Cheikh Abdullahi Bari, ak bu waxtaanee tamit ak waa kër Cheikh Imam Kabir Bari, mu ne gàmm bu nga xamante ne ziyaara bu nga xamante ni dañ ko doon def chaque année fii ci Vélingara Waalo, jàppoon nañ ko ci weer bii ni mois de avril, le 19 la, le 18 la woon lañ ko jàppoon, le 18 lañ ko jàppoon. Waaye nag jaam bi ak pexam Yàlla ak ndogalam, Yàlla dogal atte, am na lu xew ci adduna bi, am na lu xew ci réew mi, moo taxoon ñu toxal ko, ñun dañ ko yóbbu ba mois de juin. Waaye ci kaddu Cheikh Jamal Abdourahman Bari, xalifatu Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, nee na ziyaare boobu noonu, gàmmu googu noonu bu nga xamante ni dañ ko doon def fii ci Vélingara, dañ koy toxal ñu yóbbu ko bi déwén ci kattan Yàlla ci 2021 incha allah, parce que ñu ngi ci 2020 ba ci 2021, mooy ñu ngi ci 2000 waaye bi 2021 incha allah ci kattan Yàlla. Moment bii ni fu may waxee yéen tey, le 23 mois de avril 2020 ci lañ nekkee. Waaye ci kàddu googu noonu moom Cheikh Jamal moo ñu ko jox, ñu ne nañ ko yëggee mbokku taalibe yi, waaye nañ ko yëggee muqaddam ñi, waaye nañ ko yëggee soppe yi, nañ ko yëggee góor yi ak jigéen yi, xale yi ak mag ñi, ñu jege ak ñu jegewul.
Fu ñu mënta nekk ci àdduna bi, feex ñu ngi ci jëmmu doomi aadama, nee na ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax ne lii nii lii la cheikh bi wax, lii la xalifa bi wax. Bu ko defee ñu ñëpp ñu yëgandoor ko incha allah. Ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ni jot na audio bi nii, boo ko defee incha allah ñu dimbalante, tasaare ko, wasaare ko mu yaatu lool bi ñëpp xamee ko noonu, parce que loolu dafa nekk liggéey boo xamante ni kenn mënu ko, ñëpp ñoo ci jàpp, kenn ku nekk def ci sa dawaar, def ci sa droit incha allah. Waa ñu ñaanal xalifa bi tamit, yàlla na fi yàgg te wér lool, yàlla na ko yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm lépp lu mu am incha allah, ak lu mu mébét ci tarika Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, ak mbaax bu nga xamante ni Cheikh Imam bàyyi na ko ko, ak mbaax boo xamante ni Cheikh Tidiane bàyyi na ko ko, te ak yaakaar bu nga xamante ni ñun taalibe yi am nañ yaakaar boobu noonu ci moom. Ñu ngi ñaan yàlla na fi yàgg te wér, ñu ànd ak ñun ñëpp ñu wér te yàgg fii nit lool, te ànd ak moom tamit incha allah gunge ko ba ci kanam kanam bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ziyaare bépp muqaddam ci biir kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, waaye ñu ngi ziyaare bépp taalibe ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, waaye ñu ngi ziyaare bépp jigéen ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari, waaye ñu ngi ziyaare bépp góor ci kër Cheikh Imam Ahmadul Kabir Bari. Waaye fàttewuñ waa islam, fàttewuñ waa iman, fàttewuñ waa ihsaan, fàttewuñ bépp képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ashhadu an la ilaha illallah, waaye yaa ngi ko dund. Boo ko defee xalifa bi de lii la waxoon incha allah ñu jottali leen. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Na loolu mooy maa ul xaybu.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Jaamal xol bi lay raxas bam set, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Jaamal xol bi lay raxas bam set, loolu mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Waaw, ñi ngi naan corona bi, loolu mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Ñi ngi naan corona bi, loolu mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Ñi naan ut leen saabu, loolu mooy seetal jaam ñi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Ñi ngi naan raxasu leen, loolu mooy seetal jaam bi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Ñi ngi naan bu leen génn, loolu mooy seetal jaam bi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Bu fi bëggee dundu bu sax, seetil ma jamal waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Waaw, yaa hayyu yaa qayyuum, loolu mooy borom jaam ñi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, loolu mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Bu fi bëggee dundu bu sax, seetil ma jamal waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Sakka bir raw na gaaña, nañu jàpp jamal bu wér.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Nañu jàpp jamal bu wér, moo fi yore mbooti diine.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Nañu jàpp jamal bu wér, moo fi yore mbooti diine.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Bilaay, nañu jàpp jamal bu wér, moo fi yore mbooti diine.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Boo ko weddee laajal gaañi doonu doon dem sa waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Boo ko weddee laajal gaañi ñooñu doon dem sa waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Boo ko weddee laajal gaañi ñooñu daan dem sa waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Dafay raxas xol bi baam set, kooku mooy borom jaam yi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
Bu fi buggee dund bu sax, dama seete jamal waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam yi.
La ilaha illallah, loolu lay raxas jaam ñi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
La ilaha illallah, loolu lay raxas jaam bi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
La ilaha illallah, loolu lay raxas jaam bi.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
Bu fi buggee sa gis bi wér, dama seeti jamal waalo.
Yaa hayyu yaa qayyuum, kooku mooy borom jaam ñi.
Cey Daw leen seeti Cheikh Jamal bari waalo.
Yaa hayyu yaa qayyumu, kooku mooy borom jaam ñi.
Cey diine daw leen seeti Cheikh Jamal bari waalo.
Yaa hayyu yaa qayyumu, kooku mooy borom jaam ñi.